Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Affaire mu mënti mel rek, dafa xeex ak ñoom, te boo xoolee lii kii bi enquête bi génne, dafa jot a jàppante ak ñoom. Loolu da nga xam Aziz Dabala am déet?
Waaw, Aziz dama ko xam depuis ay at quoi. Xam nga nit moom ay at du ñaari fan ñu xamante ay at. Xam nga ba ma jëlee interview Touba, xam nga li ma la wax moo ci nekk. Mooy Aziz, xaw ma ñu ko rey, mais xam naa ne ñu ko rey, balaa ñu ko rey sonn nañ. Loolu laa wax, ndax jàmbaar la Aziz moom. Li ma xam ci moom mooy jàmbaar la te du daw quoi. Waaw, noonu la demee quoi, te loolu moo am. Yeah. Waaw, le problème a nekk mooy xam nga tey ñun ñëpp xamuñu woon. Xam nga te li ma wax léegi moo ci nekk. Et que ñun ñëpp tey boo fekkoon Aziz ay nit ñoo ko faat rek, ay góor ñoo ko faat, mu jàppante ak moom ñu faat ko, tey yaakaar naa ne impact bi mu am sax du ko am. Mais tey surprise bi ci am mooy Nabou Leye bi nga xam ne moom ci tudd. Tey ñun sénégalais yëpp loolu moo nekk surprise bi. Donc xam nga léegi question bi nga xam ne moom la sénégalais yi di laaj mooy question bi may laaj, mooy ñun ñëpp mooy lu tax. Te ñun ñëpp xamuñu. Xam nga te question boobu la sénégalais yëpp di laaj. Donc li ëpp solo rek mooy defaraat taxawaay yi jot na. Xam nga ku ci nekk xam sa bopp, ku ci nekk xam yaay kan jot na. Parce que dëkk bi jaxasoo na quoi. Parce que tey am na yu bëri yoo xam ne boo demee ba koy gis, da ngay xam ne dëkk bi jaxasoo na. Waaw, parce que ñun ñëpp, muy yéen journalistes yi, sénégalais yeeg ñëpp, tey loolu mooy surprise bi. Tey ku leen mayoon tuuti buntu ngeen dem ci moom laaj ko moom fa mu ne, ne ko lan moo tax. Parce que ñun ñëpp question boobu moo nekk suñu bopp te xamuñu cause bi, xamuñu lan mooy affaire yi. Yëf yi nag mi ngi ci loxoy yoon. Xam nga dañuy xaar comme yoon lañ topp ba yegg si fii, dañuy xaar yoon rek après ñu xool waaw.
Ci dëkk bu jaxasoo boobu, ñu si bëri di ci wax que ne dañ fee war a teg li nga xamante ni moo di peine de mort, ku faat dañ la war a faat. Yan kàddu yooyu aussi, ndax d'accord nga ci côté boobu?
Waaw, xam nga tey am na décision yoo xam ne moom ñi koy jël yaakaar naa ne sax ñun xamuñu leen. Et que loolu moom ñun ay jullit lañu. Waaw, te mën na arranger ñenn ñi, mën na bañ a arranger ñenn ñi. Te loolu mooy àdduna. Donc doy na waar, lu ma ci mën a xuus ci lu bëri wala ma wax ci lu bëri, mais doy na waar trop. Waaw.
Ginnaaw ba mu doy waar, yéen ñi nga xamante ni yéen ak Aziz Dabala ak Nabou Leye yéen a mbapatandoo fii ci biir Pikine, est-ce que yow ba tey mën nga gëm ni Nabou Leye bokk na ci li la nga xamante ni mooy feeñ?
Waaw, xam nga tey le problème en nekk moom ñun ñëpp tey ku ci nekk rek mënoon nga jël sa loxo dóor ko ci kaamil ne bokku ci. Et que justice ci boppam wala yoon ci boppam, yaakaar naa ni bu fekkoon amuñu benn souci ci moom duñ ko woo wala ba koy téye. Yaa ngi comprendre fi may xee? Dégg nga mul déggoo? Noonu la demee. Xam nga li ma bëgg wax et que ñun ci suñu bopp mënuñu wax lenn lu leer parce que fekkewuñu. Yéen fekkewu leen, man fekkewu ma. Yaa ngi comprendre? Yàlla rek moo xam. Te nit ku nekk ak métier am. Ñoom tey dañu am seen liggéey te dañu def ay recherche, dafay enquête ba gis ni que moom Nabou Leye loxoom takke na ci. Moo tax ñu téye ko. Mais ñi nga xam seen yoon newoon ci teewul leen, ñi ngi fii ci sarax si ci ñaan gi. Noonu la demee.
Mais yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci milieu art bi, parce que dañu doon wax ay menaces, est-ce que yéen ñi ci nekk comme li nga xamante ne yéenay tëgg ak fecc mi, est-ce que da ngeen jot ay menaces am déet?
Non, menace mënuñu ko jot. Xam nga le problème a nekk am na. Xam nga tey moom Sénégal li ma waxoon moo ci nekk, li ma la wax Touba rek moo ci nekk. Mooy tey da ngay dégg, boo déggee benn affaire da ngay dégg version ku nekk. Te nit ku nekk am nga droit wax li nga xam ne moom nga yëg ak li nga sentir. Parce que Yàlla mi ñu sàkk sax, ba mu ñu sàkkee ba pare daf ñu libéré. Tëral ba mu tëralee ay yëfam ne maanaam fii laa bëgg ku def lii di nga am lii, ku def lii da ku nekk da la bàyyeeg sa xel ak sa bakkan nga def pour li nga sant, li nga def nga sentir, li nga bëgg a def nga sentir ko. Yaa ngi comprendre fi may xee? Et que nit pour man laa wax ay menaces ak ay yooyu yëpp wóoruma, mënuma ci wax dara parce que man Samba Diarra Mbaye jotuma menace, gisuma menace. Donc mënuma ci wax ci loolu. Aziz moo xam. Mais en tout cas li ma ci mën a wax wala li may tënk wala li may gàttal mooy moom Aziz ci boppam ku ko yeewoon tey am na mbetteel. Waaw, noonu la demee quoi.
D'accord Samba, tey ngeen bokk ak Aziz li nga xamante ni moo di aar bi, ñu gis ne ba mbir.
Ay mbiru lobby, ay mbirum góor jigéen. Tey lan ngay wax ci kàddu yooyu nga xamante ni ñu si bëri ci li nga xamante ni moo di internet bi ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci kaw?
Mais loolu c'est pas grave, loolu xas sénégalais la, loolu xas sénégalais la de. Boo dee jigéen, heure boo amee métier, heure boo yeewoo gàddu sa saak di dem di joobi di ñëw, par force ña nga takkalool kër wala ña nga dendal kër dina ne kii am na leneen lu muy def lu liggéey. Boo dee góor Yàlla di liggéey, maanaam sénégalais xam nga lu mu bañ ku ne pat. Te sax boo bëree wax sax ñu ne da ngaa bëri wax. Boo nee pat toog réservé wu nekk ci sa bopp mooy ëpp jàmm, te sénégalais duñu la ci bàyyi, parce que chaque jour dañuy chercher looy def ak loo dul def. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Te am na nit ku nekk am nga sa vie personnelle. Te am na lu bëri loo xam ne mën naa koo partager ak yéen, mais am na loo xam ne suma vie la. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Et li ëpp solo rek mooy yow nga xam sa bopp, xam li ne ci yow. Heure boo yeewoo wala heure boo xëyee, li nga xam ne moo la arrangé yow ci sa life nga koy def, bañ a xool kenn li ko arrangé, parce que boo xoolee nit li mu arrangé, loolu moo lay lor après. Maanaam tey ñun ñëpp sénégalais, ñun ñëpp tey suñu xel yi jaxasoo na, muy yéen muy man, tey ñun ñëpp ragal nañu. Yaa ngi comprendre? Ñi nga xam ne ñoo am ay soxna sax, seen i soxna ragal nañ leen. Ñi nga xam ne ñoo am ay maanaam dëkk bi moo jaxasoo, kenn ñemeetul kenn, ndax ñun ñëpp tey suñu xel yi dafa dëpp. Ñun ñëpp tey ñoo dajandoo surprise bi. Tey surprise bi am ni yéen ñëpp ku leen ko waxoon du ko gëm, du ngeen ko gëm, man mi aussi noonu. Mais tey impact bi mu am nii, surprise bi moo ko waral.
Mais en tant que aussi Pikinois, parce que boo xoolee àdduna wërngal képp ñoo teg bët teg ko ki nga xamante ni mooy waa Pikine. Jàpp ni Pikine dëkku criminel la. En tant que Pikinois, te yow fi nga yeewoo saa su nekk.
Waaw, Pikine moom Yàlla dafay dogal lii ñu am, maanaam li nga xam ne moo fi xew, ñaanuñu ko Yàlla, te loolu moo fi am. Te Pikine noonu la bëree ay nit yu am valeur. Xam nga, maanaam tey damay wax saa su ne ñi nga xam ne ñoo nekk, ñoo dëkk feneen, Nord Foire wala Ouest Foire wala feneen ak feneen, ñëpp Pikine lañ bawoo ko, te ña ngay dimbali ay nit feneen. Donc Pikine fii ay nit yu am fula ñoo fi nekk, ay nit yu am personnalité ñoo fi nekk, ay nit yoo xam ne tey dañuy wéet ak seen ngor, dee ak seen ngor. La preuve, wax naa la ko Touba, waxaat naa la ko fii. Nee naa la Aziz Dabala, xaw ma ñu ko rey, mais xam naa ne ñu ko rey, balaa nu ko rey sax sonn nan, ndax bañkat la. Pikine noonu la mel, ay nitu bañkat ñoo fi nekk. Barke Maam Seera Fall. Donc bëri na fi ay nit yoo xam ne dañoo am valeur, am fulla, am fayda, am personnalité. C'est-à-dire li xew fi mën na xew feneen. Yaa ngi comprendre? Mais Pikine tey da ngay doo comprendre. Xam nga fi mu ne nii, moment bii nii, da ngay boo amee gan mu dëkk feneen sax, boo ne ko ñëwul Pikine, mu ne na wóorul ak lii ak laa. Et te insécurité fépp la nekk ci àdduna. Maanaam nit ku ñu, maanaam Yàlla, àdduna Yàlla da koo bindee ci insécurité. Maanaam tey yow mi nga xam ne yaa ngi tëdd sa kër, jàkkaarloog sa plafond sax, loolu insécurité la. Te pourtant yaa ngi tëdd ba ne da ngay nelaw ba yandoor. Maanaam Yàlla mooy xool la ko neex mu def ko, Yàlla mooy xool la jot ak la ko soob moom, te xoolu ci avis kenn mu def loolu. Yaa ngi comprendre? Lépp lu am rek dogalu Yàlla la, parce que tey wax bu àgg sax nii Yàlla moo ko dogal. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Tey ñun ñëpp ci ñun bu ñu sañoon Aziz day gudd fan. Yaa ngi comprendre? Mais Yàlla fi mu ko moomee, moom moo ko moom, moo ko sàq ba mu koy sàq tàgguwul kenn, moo ko jëlaat. Donc da nga koy ñaanal suuf oyof ci kawam, ah, mu dajeeg mbalaaka yërmande Yàlla. Waaw, jaajëf.
Mais famille bi aussi ban message ngay lancé ci famille bi? Ak tamit gars yi ñu ngi naan dañu war a def benn jackpot boo benn kii boo xamante ni pour ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala.
Waaw, loolu moom, loolu ñëpp la soxal. Loolu képp koo xam ne ñi nga xam ne nekkuñu ay artistes sax soxal na leen, loolu intéressé na leen, parce que tey moom ñun ñëpp ku ci nekk ak ci nit ci loo mënti nekk pla soxla nga ku la soutenir. Waaw, parce que nit nit ay garabam. Waaw, donc loolu moom xam nga ci ñun ñëpp war nañu. Xam nga may ji may ma leen di wax ñoom famille bi, Yàlla dëgëral leen, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, Yàlla dëgëral leen, parce que metti na, xam nga. Waaw, donc ñu ngi ñaan, xam nga, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, xam nga, Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo, xam nga, ah, parce que metti na, parce que jàmbaar moo dem. Waaw, man xam naa ci dara, nit koo xam ni suma waay la, Aziz, barke Maam Seera Fall, dafay toog fu nekk di xuloo ndax man ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne dañ koy partager man ak moom, barke Maam Seera Fall. Donc ñu ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam, parce que nitu jàmm la. Waaw.
Jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.